Voilà, waxaat naa ko léegi, nee naa ko président Thierno Alassane Sall, liste Sénégal kese ci assemblée générale, ñoom ñoo fi amoon contrat de législature, ñoo fi tegoon programme. Du keneen. Te ci contrat de législature boobu, lépp loo xam ne naroon nañ ko ci assemblée bi, dañ ko naroon def ba pare prioriser ko. Bi ci njëkkoon moom mooy abroger li nga xam ne moom mooy loi bi nga xam loi d'amnistie bi. Te loolu mu diggoon, bi mu ñëwee def na ko. Dégg nga ci coow li ci am yëpp, ba loolu moom metti président Ousmane Sonko, ba coow yi ci am yëpp mu am ci. Kon président Thierno Alassane Sall, ku ne xam na ni bu waree wax day taxaw wax. Voilà li tax ñu boycotté ko nag, mais si moom lañ ko xam, moom boycott, ku xam boycott fii si Ousmane Sonko moo tax nga xam boycott. Waaw, ku dialogue bii muy woote tey, mais moom dafa mës a dem dialogue? Mësul dem dialogue. Ku mës a dem dialogue sax mu mere la. Barthélémy Dias ak Khalifa, lan moo taxoon ñu traité leen de traître ak de tous les noms d'oiseaux? Parce que dañoo dem si dialogue. Léegi kooku tey moom mooy ñëw di woote dialogue ak naan ku demul dialogue yow baaxoo. Donc loolu laa bëggoon a leeralaat. Donc li ma bëgg a wax rek si reddition des comptes bi. Voilà, ñun République des valeurs, suñu position mooy képp koo xam ne da nga mës a jiite, ñu dénk la ay deniers publics, da nga war a rendre compte. Parce que loolu moom mooy état de droit, loolu moom mooy transparence. Loolu la République des valeurs wax. Voilà, kon képp koo xam ni def nga, na yoon dal sa kaw. Mais présomption d'innocence am na actuellement ni fi mu nekk nii si ay enquête lañ toll. Kon kenn jëlagul ak kenn defagul ban naan diw dafa sàcc ak kii sàccul. Kon dañ ni na bañ a nekk règlement de compte, mais na nekk li nga xam ne moom mooy reddition des comptes. Boo jëlee si kaawu Lat Diop, ki ko accusé, waaw, ni moom moo ko corrompre. Man kat li ma xam, kii corrompre ak ki ñuy corrompre, ñoom ñaar ñoo yem àtte.
Corruption passive, corruption active.
Mais yow mi nga xam ni yow yaa ma ger ak ki ñu ger, ñoom ñaar ñëpp a war a ànd ca kaso ba. Mais ana moom ki ko accusé? Mi ngi libre.
Nekk fan?
Waaw, ah non, xaw ma, mais mi ngi libre, kenn jàpp ko, kenn teg ko fenn, kenn woo ko.
Doo wax Sénégal yi fi mu nekk de.
Waaw, Amadou Sall da nekk fi te saf na sàpp si réseaux sociaux yi. Woo nañ Voilà, te nekk fi.
ko de Macky Sall.
Am na ñeneen ñu fi nekkul, toujours ñu tudd leen. Waaw, kon loolu boo gisee lii day mel ni kon règlement de compte la. Ba pare contraire bi am. Tey boo jëlee Ismaïla Madior Fall, ki nga xam ne moo ko tuumaal, anamu? Jàpp nañ ko. Lan moo tax defuñu noonu si kaawu Lat Diop bi? Kon dafa mel ni dañoo am benn justice boo xam ne deux poids deux mesures la. Peut-être buñ duggee après si bi dinaa indi yeneeni firnde yoo xam ni moo gën a leer si arrestation yi, ñi nga xam ni ñoo bokk liñ def. Ñii ñu daal leen lii, ñii ñu daal leen lële. Loolu rek day wane ni kon suñu justice bi dafa am problème. Beneen bi si des, il faut que fi mu nekk ni suñu autorités yi ñu bañ bàyyi di utiliser li nga xam ne moom mooy ay procédures judiciaires pour mën a éliminer ay adversaires politiques. Loolu du si commencé wul si gouvernement bi. Dafa yàgg. Kon rupture boobu lañ doon xaar, ñu bañ di utiliser la justice pour mën a fexe ba suñu leader ko àndul ak yow nga ne da nga koy kii. Damay fàttali rek si haute cour de justice. Gis nga Idriss Seck, inculpé nañ ko fi si chantier de Thiès yi. Mais fan la mujjee? Haute cour de justice bi nga xam ne moom lañ installé, ku ne xam ne ni haute cour de justice, mais juridiction politique la.
Ah bon?
Ah bien sûr. Mais bu dee juridiction bu noonu, mais day dem si tribunal normal yi. Haute cour de justice, c'est un tribunal spécial.
Waaye pour
Ah, maa ngi ñëw. Idrissa Seck mi nga xam ni le 3 août 2005 la ko assemblée nationale kii woon. Ñu jàpp ko 6 mois la def si kaso
kaso bi.
Après ñu génnee ni ko jox ko non-lieu partiel.
Non-lieu, oui.
Waaw, kon kay ça veut dire que ni kon ñii ñuy téye nan leen ay sàcc lañ, di yàq seen der, yàq seen i njaboot ba mënatuñoo xoole xool. Kon loolu war na mën a ñàkk. Justice mën na def liggéeyam, état bi kon na di liggéey liggéey, mais dafa mel ni fi mu nekk nii moom justice rek moom mooy dox si réew mi. Tey bu ñu ne woon lan la, ban secteur moo fiy dox? Lenn kese, gis woo nañ diw, woo nañ Massamba, assemblée nationale ñu ngi lever immunité parlementaire, ñu ngi voté ay résolution pour mise en accusation. Loolu kese mën laa gis mu dox si réew mi. Loolu rek lañ fi def. Donc Li ma mën a wax foofu rek moom mooy reddition des comptes baax na trop. Voilà, mais il faut que ñu bàyyi li nga xam ni moom mooy doxalin. Li ma bëgg a leeral tamit, ndax li indi reddition des comptes bi yëpp ñaar la, muy Covid bi, parce que ñii ñuy topp muy cinq ministres yi, quatre yi si fonds Covid bi la. Kenn ki mooy Ismaïla Madior Fall, moom mooy corruption.
Corruption, oui.
Voilà, mais Covid boobu ñuy wax, même buñ bindee si mise en accusation bi, loolu yëpp da ngay gis ñu bind 1000 milliards. Mais ku ne xam ne ni 1000 milliards yëpp, mais amul litige.
Matul woon.
6 milliards rek moo si am litige, te 1000 milliards yi, 600 millions moo si décaissable. Li si des yëpp ay exonération la ak yooyu. Mais boo leen déggee ñoom ñuy wax.
Da nga ko xeeb wala?
Moom laay wax, déglu ma rek. Man li may wax ñeme naa ko te xam naa ko bu baax a baax. Benn dërëm bu sénégalais, kenn du ko xeeb. Parce que am na su koo xam ne téem ordonnance su 1000 francs tax na mu décédé. Man gis naa koo xam ne ordonnance su 2000 francs tax na mu tax wax nañ ma ko gis moom, mais dañ ma ko wax, parce que bu fekkoon dama ko xam kon man kon kooku du faatu.
Merci.
Mais wax nañ ma lu mel noonu. Am na ñoo xam dañuy toog di am problème mu kon kenn du xeeb même bu dee 6 milliards. Mais dañoo war a wax dëgg. Koo dégg ñu ne mille, population bi yëpp loola nañ ni waa APR sàcc nañ 1000 milliards si Covid.
Population waxuñ loolu de.
Parce que ñoom ñoo.
Population bi waxuñ loolu de.
Waaw, déglu ma rek.
Ñu bëri dañu comprendre
parce que loolu laa bëgg a leeral.
Ni mu mel.
Dama ko bëgg a leeral ñu xam ne 1000 milliards yooyu ñuy wax, benn xaalis bi du 1000 milliards, xaalis bi li décaissable, c'est 600 milliards. Leneen li si des ay exonération la ak yooyu. Mais aussi si 1000 milliards yooyu yëpp boo ko jëlee, nee nañ 6 milliards moom moo si am ay litige, moo si jaarul yoon. Waxuñ dañ ko sàcc de. Dañ ni 6 milliards yii kat Nañ ko leeral.
nañ ko leeral. Fi ñu ko dugal, oui.
Léegi nit ñee ngi ñëw di leeral. Mais nañ bàyyi ñu leeral. Mais fi mu nekk nii, ni ñuy waxee dafa mel ni ñooñu moom sàcc nañ, jàpp nañ leen ba tëj leen.
Ndax da nga jàpp ne leeral yooyu dafa am ndawal ndox kii, ndawal état si biir, loxo état dafa dugg ci leeral yooyu?
Xam nga loolu man du ma wax loxo état dugg na si. Du ma wax loxo état dugg si.
Merci.
Mais li ma mën a wax foofu mooy justice. Waaw, mooy yoon.
Mooy yoon, merci
Te lépp loo xam ne yoon la, dafa war a nekk loo xam ne fi mu nekk nii dañ ko war a teg si yoon. Képp ku def nan la jàpp, képp koo xam ne defoo na la, mais nañ wax lii dëgg. 1000 milliards yooyu ñuy tudd, 1000 milliards amu fi. 6 milliards mooy litige bi. Kon nañ wax si loolu.
Surtout sax Fall dafa am domaine dama si waroon rebondir tuuti, mooy que.
Très rapidement.
Nga baal ma tuuti rek, dama am maa la ko ñaan, xam nga sànq yaa ko ñaanoon quoi. Dama am li may wax.
30 secondes.
À 30 secondes rek, c'est-à-dire il faut que tamit information bi jàll, parce que dafa am le Sénégal lambda am na lu bëri xamu ko. Xamu ko mooy même caution yi nii di joxe. Caution yi ñuy joxe, dañ defe ne nit ki dafa sàcc ba pare delloo ko. Il faut que information bi jàll. C'est-à-dire caution bi, nit ki maanaam si auteur bi nga xam ne moom lañ koy jiiñ, dafay cautionné wu. Après, en attendant ñuy xool, parce que tey bu fekkee ne Garantie lay doon.
Garantie la.
Garantie boobu, bu fekkee ne tey dañoo xool ne deful dara, mais dañ koy delluwaat xaalisam.
Merci beaucoup.
Loolu dafa loolu lu am solo la. Moo tax il faut que information bi di jàll.
Di jàll.
Parce que présomption d'innocence dafa am.
Dafa am.
Te ay kilifa lañu, am nañu njaboot, am nañu lépp.
Merci.
Te Sénégal defe naa ne kenn yónnewul sa morom kaso. Waaye nag lu ñu la dénkee ab alal, moom alalu réew mi lu ñëpp bokk, war na laaj na ne ñu ne lu càmbale ne la lii kat biñ ko ñëpp biñ la ko dénkee, si lan nga ci dugal ak nangam ak nangam.
Merci beaucoup.
Amul tuuma.
Allez-y, Bassirou, nga rebondir par rapport ak kàddu yi Mor Khoudia yi, mais si reddition des comptes yi aussi, ba xam ndawal état dafa nekk si mbir mi am déet, ak naka lañ mën a comprendre ñii fi mu ne nii ñi génn nañ, ñeneen ñi aussi génn ñu, comme cautionnement bi nga xamante ni doon na ko expliquer. Jàpp naa ne nekk nga le mieux positionné par rapport ak explication yooyu noonu.
Alors damay préciser, damay rectifier doyen rek ba muy wax ci haute cour de justice, peut-être xamutoon. Peut-être aussi erreur la. Yi amul problème de renversement de la charge de la preuve. Su ñuy wax renversement de la charge de la preuve, tant CREI yi la woon, maanaam yow mi ñuy jiiñ, yow yaay indi firnde ne yow jëloo. Mais avec la haute cour de justice, avec le pôle judiciaire financier, yow mi nga xam ne yaay toppaate, yow yaay indi firnde ne nit ki dafa jël.
Tout à fait.
Donc loolu mooy renversement charge de la preuve. Maintenant nag, avec haute cour de justice, dañ naan c'est une juridiction politique, parce que la composition du tribunal de la.